Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen di may seen revue de presse.
Dali na jàmm, ñoo ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Moustapha Sarré mi yor kàddu gouvernement bi, jamono ji coow daan na ko topp ci réew mi, te li tax coow topp ko ci réew mi, moom Moustapha Sarré moo ko def, ndax moom moo wax ne Moustapha Ba dañu ko rey. Ma ngi ko xamle ci benn ndaje boo xam ne ndaw yi Pastef yi ñoo ko doon amal ci diwaanu Mbao. Yéen kaay gi di Vox Populi xëy duñu xibaar naan ñu Moustapha Sarré, porte-parole gouvernement bi, suuli na coow lu rëy ci réew mi. Yéen kay gi de L'As xëy duñu xibaar naan ñu Moustapha Sarré kay giraawaali la wax, waaye Moustapha Sarré njombe la wax, Moustapha Sarré aw toj pénc la wax. Yéen kay gi de Libération xëy duñu xibaar naan ñu avocat yi nga xam ne ñooy layal njabootu Moustapha Ba, ñoom nag jamono ji li nga xam ne moom la ñuy sàkko mooy Moustapha Sarré ñu daal di koy déglu ci kàddu yi nga xam ne daal na koy wax. Maître El Hadj Diouf daan nay wax ne kàddu yu doy waar yi nga xam ne Moustapha Sarré yëkkati na ko mënut a nekk kàddu yoo xam ne dañu koy neena la. Yéen kay gi di Source A xëy duñu xibaar naan ñu Bassirou Kébé, kenn ci xaritu Moustapha Ba, li muy sàkku ci procureur maanaam mooy ñu daal di déglu ki nga xam ne mooy Moustapha Sarré ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, wax ne Moustapha Ba dañu ko rey. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu bu ñu waxante dëgg, Moustapha Sarré dafa tuumal nguur gi fi bàyyi ko ne ñoo faagaagal ki nga xam ne mooy Moustapha Ba, ndax Moustapha Sarré ca ndaje ma nga xam ne fa la yëkkatee kàddu yi, wax na fa ne nguurug Macky Sall gi dañoo falsifier ay chiffres, dañoo fen askanu Sénégal, fen ñi nga xam ne ñooy partenaires yi. Waxoon tamit ca kàddu ya ne Moustapha Ba moom la président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko njëkk recevoir, te bi ñu recevoir Moustapha Ba daan na leen di xamal ne leen chiffres yi dañu ko daal di falsifier. Ci biir yéen kay gi di Rewmi Quotidien, moom Moustapha Sarré daan nay wax ne am na sañ-sañ daal di wax ci li nga xam ne mooy actualité bi. Moom Moustapha Sarré nee na ñi nga xam ne nag ñoo amul ay argument ñoo bëgg andi coow ci réew mi. Yéen kay gi di Source A xëy duñu xibaar naan ñoom Moustapha Sarré, ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko fii te mu jur coow lu rëy, waxoon ne Macky Sall mooy chef de gang, Moustapha Sarré yëkkati waan na yeneen kàddu, nee na Moustapha Ba dañu ko rey. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy dañuy xibaar naan ñu Adama Gaye nag yëkkati woon na fi kàddu yu mel nii ci lu jëm ci faatu Moustapha Ba ba ñu teg ko loxo ba atte ko. Tey jii nag Moustapha Sarré moo yëkkati kàddu yu ni mel. Assane Samb ci biir journal bi nee na nag lu jëm ci faatu Moustapha Ba jot nañu leeral askanu Sénégal lan moo ci xew. Li xew ci biir journal bi du L'Observateur mooy Tahirou Sarr, homme d'affaires bi nga xam ne moom la ñu jëloon yóbbu ko ca kasu bu Rebeuss, jëlee nañu ko Rebeuss, yóbbu nañu ko Cap Manuel. Yéen kay gi de Libération xëy duñu xibaar naan ñu Baba Aïdara ca diwaanu Saint-Louis teg nañu ko loxo. La ko waral nee nañu dafa tooñ ndawal buur, ndawul buur loo xam ne dafa nekkoon ci ab liggéeyam, ndax ñi nga xam ne ñoo nekk service du commerce dañoo demoon ci ab boulangerie ma ngir nag daal di koy contrôler. Nee nañu moom Baba Aïdara mu daal di lànk, doon xëccoonte ak ñoom résistance boobee nag, loolee moo tax ñu daal di koy teg loxo. Garda nañ ko fii, tey ji la ñu koy jébbal procureur, ndax nee nañu dafa tooñ ndawal buur, maanaam koo xam ne réew mi moo ko sant ab liggéey. Yéen kay gi di Vox Populi xëy duñu xibaar naan ñu ni ki démb ci conseil des ministres bi, njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan nay santaane lu ci mel ni PUDC, lu ci mel ni Promovilles, lu ci mel ni PNDL, lu ci mel ni PUMA, ñu daal di ko koy saytu la. Yéen kay gi de la sa xëy duñuy xibaar naan ñu président Bassirou Diomaye Faye daan nay wax tamit ci lu jëm ci infrastructure publique yi nga xam ne maanaam ba léegi pareegul, li nga xam ne moom la ñu liggéeyal nguur gi, état bu Sénégal yi pareegul. Loole nag njiitu réew mi daan ne sàkk ñu daal di koy càmbar. Yéen kay gi de Le Quotidien xëy duñuy xibaar naan ñu chantier yi nga xamante ne nguur gu bees gi dakkaloon na ko, président Bassirou Diomaye Faye bëgg na ko commencé waat. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu contrat 45 milliards yi nga xam ne moom la ñu doon wax ci réew mi ci ministère bi ñu dénk wàllum environnement, ba léegi pënd bi wëreegul, njaw ma ngi wéy di desu xam bi na, ndax ministre bi ñu dénk wàllum environnement jamono ci di Daouda Ngom daan nay wax ne ubbi nañu ci enquête, enquête ba pare na, dossier bi jël nañu ko jébbal nañu ko justice. Yéen kay gi Délibération xëy dañu xibaar naan ñu scandale bu rëy moo am ci convention état employeur. Journal bi nee na pôle judiciaire financier bi daan na ciy gis mafia boo xam ne mafia bu jéggi dayo la, ay millions yu bari yoo xam ne dañu ko ronxe, dañu ko luubal ci jamonoy Covid 19 bi. Convention état employeur am na benn artiste comédien bu ñuy wax Moussa Seck, jamono ji teg nañu ko loxo ndax dafa defaroon ay faux dossier daal di koy jébbal waa convention état employeur, ñu jox ko ab xaalis. Waaye du moom rek, am na ñeneen ñaar ñoo xam ne te coow li boo muy tuwulee dina gën a yaatu ci réew mi. Yéen kay gi da leen foo xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne nag ñooy waa CDEPS. CDEPS di kuréel gi nga xam ne moo ëmb njaatige yi nga xam ne ñoo yor ay organe de presse. Ñoom nag jamono ji mer nañu ba futo, ndax ñoom nee nañu li nga xam ne moom la ñu gis daal mooy ay menaces yoo xamante ni menaces yu doy waar la yoo xam ne ñoo ngi koy def ci presse Sénégal, di couper ay signalu télé, di topp ay nit. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yor xëy nag yóbbu ñu diwaanu Tivaouane Peulh. Am na lu toll ci 1085 ci njaboot yoo xam ne ñoom jamono ji taxaw nañu ngir nag bañ commandant bii di Ibrahima Ndiaye ngar dajjo li nga xam ne mooy seen suufa. Ñoo ngi yëgloo ci ministre de l'Intérieur di Jean Baptiste Tine, waaye tamit ñoo ngi yëgloo ci général Birame Diop mi nga xam ne moo jiite armée bu Sénégal. Ñoom nee nañu commandant bi da leen di toroxal ba pare bëgg ngar dajjo seen suufa. Yéen kay gi de Les Échos xëy dañu xibaar naan ñu Moustapha Sarr mi nga xam ne moo fi defoon ab vidéo taxaw saaga Ousmane Sonko.
Ba xolam sedd. Moustapha Sarr moomee atte nañu ko, tëj nañu ko benn at boo xam ne daf koy tëdd ci biir kaso bi.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen doon may seen revue de presse.
Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV Officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.